Wala.
Ah, yooyu ñëw fi daal yi.
Ay waay, nuyu leen tonton te so
Waaw.
Ah,
dina dégénéré de, dégg nga ma ngay tudd ooli
Ay montant
daal yi du montagne
jàmbur.
ne ko yaa ñeme.
comme ay bottine.
Non.
Yéen ñi xam démb ak barki démb ay bottine.
Ah.
Yéen a ngi fàttali ko jamonoy bottine ak Samson.
Mais dëkk bi mu fa demoon moo tax.
Ak dëkk ba moom.
Non, père. Père.
Xam nga fii moom toll nga fi yow mi, mais moom mi sol
Ak but ay bottine bottine.
Père.
na fi ay montant.
Sant non, booy buy sanse rek.
Non, bottine fekkee woo ko, bottine dafa yàgg, bataa moo ko doon defar.
Sanse moom bàyyi mu jàll quoi.
Ouais.
Kan?
Man sanse rek bàyyi mu jàll.
Laa ilaaha, fii maa fi, fii man maa fi star bi.
Man astafurlah, bul wax loolu.
Ah,
Barke borom Tuubaa maa fi dàq solo.
waa papa.
Ma sol costume ginnaaw bu kii ah
Papa yow tamit.
Ma maandu ci balaa nga may xas.
Waa léegi
Mandul rek.
ah mais dimanche ñëpp doon cee jàpp ñëpp.
ah, bàyyi leen ba dimanche yéen ñett,
Léegi Pape Mbaye jam ñaajo.
Léegi papa yow
Ah,
bàyyi leen ba
tey la
mais Pape
dimanche yéen ñett ñëpp ngeen sañse,
mercredi, yow dimanche yow sol, xaara xaara xaara, yow dimanche solo sa costume te kenn bum la dimbali.
Jeex na tàkk, Sophie wax na lépp.
Ñu xool ba xam mën nga, xam nga solo moom jaruñu la ciy dimbali.
kenn du la dimbali, yéen ñett ñëpp ngeen sañse.
Da lay dugal de tàngaay bi bu
Ñu xool ba xam.
ah
sol costume de, da lay dugal de tàngaay bi boo fi solee costume da ngay daanu de.
ah waaw
Daa tàng
Mais fii am na clim.
Fii baaxul.
et fii am na clim papa.
waaw, su ma defee
Balaa ngaa ñëw di nga ñor.
Papa
non, Pape Mbaye jam ñaajo yow ni
Balaa ngaa ñëw di nga ñor
papa
nga doon ni
de.
yow bi ngay sol clim digg bi ngay sol costume digg tàngaay bi la yàggul.
Mais non, mun na fi sol costume.
jamono yooyu boobu
Loolu hiver bi la woon.
Mais non, ban hiver
styliste moo ma yore.
Non,
daa yàgg,
Ah,
dama bëgg nga solo ñu xam ne la lay styliste
yàggul avant, juste avant
Assane,
ba Assane lam la jàngal mi ngi ci yow.
décès Thione Seck bi la, tu t'en rappelles?
mais non, i Assane ay ministre di dem di ko fay.
Non,
Assane Lo ay ministre doon yi dem di ko fay, ne ko damay dem tey kii nangam daa koy woo, mu ne la solal lii, solal lii.
loolu leer nañu. Papa, leer nañu ñoo la fa yóbbu tamit nag. Papa, arrêté arrêté, xam nañ loolu, mais dañ bëgg nga solo sa bopp.
Ah ah
Nga agencé sa bopp.
kii
Yéey bu ko fi suppu kànja la la fi indi ak daxin.
ba kon ma dem ci maam Ablaye, su ma demee ci
Ah,
Dégg nga.
maam Ablaye ni ko lu may kii
maam Ablaye, maam Ablaye
D'accord, léegi papa, nañ nuyu suñu DG, ñu ngi koy ziar di ko bëggee bu baax, tonton Cheikh Fall
bay bayaar. Waaw, su ma demee
Waaw,
Sow.
waa Cheikh, waaw Cheikh
xam naa ne maa ngi lay fay nuyoo, Sophia.
DG boo xam ne bis bu nekk ma duma ko.
Directeur daal du ñëpp ko mën a dégg, Yàlla da koy jagleel ay nit, da nga ko koy may.
Daal lii rek gën a cher sa oto. Xam nga loolu.
Waaw, Sophia, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sophie ak Prosper, macha Allah.
fay nañ la bu baax a baax.
Te lii tamit la Sénégal am, ndax àdduna amuñu lu dul kaf ak ree. Ak diggante séeréer ak joolaa, xam nga loolu mooy charme Sénégal.
Oui lay.
Donc ce sont des choses yoo xam ne dañ ko war a apprécier, dañ ko war a encourager. Te ñëpp bu ñu koy def, yaakaar naa ne fitna du jóg, ndax fitna xejul ci kenn, xejul ci lenn.
Ouais.
Te sëñ Abdou Lahad da doon wax képp ku gis lu gën jàmm na ma wax. Di rafetlu aussi façon bi ngay accueillir li nga xam mooy auditeur ak auditrices yi, ndax auditeur ak auditrice dafa am nu ñu koy accueillir, mais pas de cette façon bi ma gis keroog. Donc mu nekk lu am solo. Bu may wax nag, père taxul may wax, ndax média ku nekk xam na ne, yaakaar naa ne ku ci nekk xam na doole média ak na mu mel, ak gaaw nañ la aussi sikk.
Yaay tooñ de. Dëgg la.
Donc di ko rafetlu bu baax parce que professionnel nga. Xam naa ne buzz nag dama xamul mooy lan. Xam naa ne xale yi di door a débuté ñoo soxla buzz, waaye ñi nga xam ne ay mag lañu, yaakaar naa soxla wuñu buzz, wala màggat yi, xaw ma luy màggat di doyee buzz. Donc non,
Cheikh, yaa ngi tooñ.
Non, mooy tooñ, mooy tooñ, mais ki mu ko sekkal xam nga du bàyyi.
tooñu ma sax, damay wax.
Yaa ngi non.
Non, buzz c'est quoi? Lan mooy buzz sax d'abord? Parce que
Yaay tooñ yow, mënoon nga nuyu rek tonton Cheikh.
Yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ sama copain quoi. Mënoon nga nuyu
non, j'aimerais bien
Monsieur le directeur, mënoon
rek bàyyi jàmm.
savoir cette.
nga nuyu rek ñu dem suñu thème quoi.
Waaw, non, c'est-à-dire que man dama comprendre lan mooy buzz,
Si mënoon nga nuyoo rek ñu dem.
Non, yaa ngi tooñ sama copain nag quoi.
l'explication de buzz. Peut-être que yéen ñi nga xam ne jàng ngeen seen àll, ñun suñu àll sori mën nañ ko kii, déedéet.
Yaa ñu gën a jàng. Yaa ñu gën a jàng tonton Cheikh. Tooñ baaxul quoi.
Donc di nuyu sama waa rajo bi Témoin FM ak waa Guet Ardo.
Mais père dafa am buzz. Lu mu def booy yi toppandoo ko.
Waaw, weddiwuma ko, c'est quelqu'un que j'apprécie beaucoup parce que dama koy woo di ko féliciter, di ko wax tu fais de très bonnes émissions et que moi c'est quelqu'un que j'admire beaucoup.
Ah ok.
Je pense que depuis 2014 maa ngi ñëw fii et 2015 ba muy dem seen show, dem fële ak kii bi, finalement il s'est retrouvé sur Gis-Gis. J'ai dit que voilà ta place.
Dama ko téye nag.
Yeah.
Non, parce que fi nga ko xoj la.
Fii laa ko téye sama loxo.
Donc même fi nga ko xoj la, parce que am na si ñenn ñoo
Come on girl, mu yow.
Waaw, c'est là ma place.
xam ne au début.
Yow père mi dama ko téye sama loxo.
Non, c'est ta place. Je vais vous dire une chose.
C'est là ma place. C'est ici ma place.
Ci say place ci la
Xam nga yaa ngi wax sànq.
Waaw, vous pouvez
bokk kay.
Waaw, may ma.
jurer que c'est là ma place.
Anniversaire bee tax nga def ni yow it.
Non, c'est ta place.
C'est ici ma place.
Fii lañ la xamee de.
Et je peux le jurer que ne si jamais tu quittes Gis-Gis pour aller dans
Début de birthday kenn wax
Hey, hey, écoutez, écoutez, si jamais tu quittes Gis-Gis.
Bu ko topp papa, bu ko topp, bu ko topp.
Pour aller ailleurs
Xoolal père lu mu la may.
Non, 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 écoutez, si jamais.
mooy daanu.
Je ne parle pas d'ailleurs
Non,
moytul papa, danga
ça.
non, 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 xale yaa ngi déglu, Mame Balla ngi fi, ñoom Mbaye Ngoné numéro 2 ngi fi, te xale yi doon TikTok.
ma jege torop.
Nga ne si jamais tu quittes Gis-Gis.
Waaw.
Ñu suul la, kenn dootu la gis.
Léegi jox ma mi.
Non, non, mais non, non, non,
Waaw, bàyyi ma ak
Yow benn
non,
micro
waxul ak yow nag.
mais ba jàmbur.
bi, mais boo waxee ba pare da ngay joxe micro bi, du dëgg.
Waaw, d'accord, waaw.
Gis-gis
Waaw, si jamais,
Et
daal yoon la rek, yoon la rek.
waaw, continuez la phrase.
parce que gis-gis moo la lan.
Non, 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 si jamais tu quittes Gis-Gis, continue.
Waaw, may ma. Si jamais tu gis tu quittes Gis-Gis, buzz bi ngay yuuxu nii ak ni ngay dogee di taxawee nii di show, tu vas perdre toute say qualité ak sa li nga xam ne moom moo doon sa réputation, parce que c'est aujourd'hui gis-gis.
Tonton Cheikh Fall nag, sam papa nag dafa meilleur. Fu mu dem day génn.
Oh non, may ma Sophia, xam nga ñun Yàlla def nañu jàng nañu média de, xam nañu kii aussi.
Mais li mu wax dëgg la.
Attention, parce que ku ci nekk gis nga gis joueur muy toj benn championnat, mu quitté foofu dem feneen dee.
Jóge fi rek. Jóge fi rek. Day dee.
Papa, xam nga nii lan laa bëgg nga tontoo leen.
Donc c'est quelqu'un ko ku may wax ne keroog wax na ne mën na rehausser Gis-Gis d'ici 3 mois.
Liggéey. Patt patt bi laa bëgg nga may leen patt bi.
Je suis d'accord avec lui, mais avec la manière, avec la façon, je suis d'accord, du ma la contredire, parce que je vois que ne Acteur nga, tu es quelqu'un qui fait de très bonnes émissions, mais seulement dafa am des critiques yoo xam ne ce sont des critiques objectives yoo xam ne dañ la koy def, parce que pourquoi tey du ñu toog fenn kenn danga xaaxam di ko soxal père, déedéet.
Patt bi laa bëgg de papa. Bugguma ñu xaar la de kar la, bugguma loolu. D'accord. Papa, gisuñu tonton Cheikh Fall Sow. Pat laa bëgg de, pat.
Te dañ lay woo, man dama lay woo en privé di wax, di apprécier.
Émission boobu wone ma xaw ma na dem fa
Et ça, je le dis honnêtement en direct à la télé, c'est pas pour vous tresser de laurier que je le dis.
ci Daba Boy.
Moi, j'aimerais bien avoir un élément comme vous. Donc toogal. Léegi maa ngi nuyu sama waa, nuyu waa Guet Ardo yëpp ak waa Tivaouane, sama maam Galo nekkoon chef de quartier Koulingi Diagne, yàlla na ko yàlla xare aljana.
Ay boo jógee gis-gis.
Di nuyu Thierno Amadou Aïssata Ba, le khalife général de Guet Ardo, ak waa Talen Peul.
Jërëjëf tonton Cheikh.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Kontaan nañu bu baax a baax. Merci beaucoup.
Waaw.
23 heures passées de 26 minutes. Papa, ñu jox la kàddu gi.
26 minutes.
Ñu ñëw ci tamu tay bi. Pat, boo ma ko mayee dina ma neex ndax lii ñëw dama bëgg mu bett leen.
Waaw.
Yeggaleen.
Waaw, moo tax may noppi. Waaw. Dégg ngeen ko de. Junj doy na boromum xel.
Waaw.
Nee na ma noppil, damay noppi. Ah! Nu dellu si waat fan jóge woon. Ñu ne accueil malade,
Ñu ngi anniversaire.
client. Kum mën a doon. Waaw. Et il faut augmenter. Waaw. Auditeur, auditrice, téléspectateur et téléspectatrice. Accueil ou bien?
Patron et employé.
Pardon?
Patron et employé aussi.
Non, xam nga da nga ko gërëm léegi. Foofu laa inspiré woo nga ne ko la façon dont vous recevez les téléspectateurs ak yooyu moo tax ma inspiré wu ci daal ne auditeur, auditrice, ndax elle fait la radio, téléspectateur comme téléspectatrice.
Et la façon.
Elle fait la télé. Mais background na munuma jëli, xamul fa may waxee. Munu ko foofa laay waxee. Day def rajo dimanche. Kon façon bi mu leen di accueillir maa ngi koy déglu. Mi ngi fii gis-gis di def télé. Daan na def entre nous. La façon dont elle reçoit les appels.
Wala.
Ah, yooyu ñëw fi daal di
Ay waay, nuyu leen tonton te so
Waaw.
ah
dina dégénéré de, dégg nga ma ngay tudd ooli
Ay montant.
daal di du montagne
jàmbur.
Ne ko yaa jëme.
comme ay bottine.
Non.
Yéen ñi xam démb ak barki démb ay bottine.
Ah.
Yéen a ngi fàttali ko jamonoy bottine ak Samson.
Mais dëkk bi mu fa demoon moo tax.
Ak
Non, père.
Ak but.
dëkk ba moom.
Père.
Xam nga fii moom sol nga fi yow mi, mais moom mi sol
Ah, du but, ay bottine bottine.
Père.
na fi ay montant.
Sant non, booy buy sanse rek.
Non, bottine fekkee woo ko, bottine dafa yàgg, bataa moo ko doon defar.
Sanse moom bàyyi mu jàll quoi.
Ouais.
Kan?
Man sanse rek bàyyi mu jàll.
Laa ilaaha, fii maa fi, fii man maa fi star bi.
Ah.
Astafurlah, bul wax loolu.
Barke borom Tuubaa maa fi dàq sol.
Waa papa.
Ma sol costume ginnaaw bu kii ah
Papa, yow tamit.
Ma maandu ci balaa nga may xas.
Waa léegi.
Mandul rek.
ah mais dimanche ñëpp doon cee jàpp ñëpp.
Ah. Bàyyi leen ba dimanche yéen ñëpp.
Léegi Pape Mbaye jam ñaajo ah
Léegi papa, yow.
Bàyyi leen ba
Tey la
mais Pape
dimanche.
mercredi, yow dimanche yow sol, xaara xaara xaara.
Yéen ñett ñëpp ngeen sañse.
Yow dimanche.
Jeex na tàkk, Sophie wax na lépp.
Yow dimanche solo sa costume te kenn bu mu la dimbali. Ñu xool ba xam mën nga, xam nga solo moom jaruñu la ciy dimbali.
Kenn du la dimbali. Yéen ñett ñëpp ngeen sañse.
Da lay dugal de tàngaay bi bu
Ñu xool ba xam.
ah
sol costume de, da lay dugal de tàngaay bi boo fi solee costume da ngay daanu de.
Eh, daa tàng.
ah waaw waaw
Mais fii am na clim.
Kii baaxul.
waaw waaw su ma defee
Et fii am na clim, papa.
Balaa ngaa ñëw di nga ñor.
Papa.
non, Pape Mbaye jam ñaajo
Balaa ngaa ñëw di nga ñor de.
Papa, yow bi ngay sol clim digg bi ngay sol costume digg tàngaay bi la.
ni
Mais non, mun na fi sol costume.
Yàggul.
jamono yooyu boobu
Loolu hiver bi la woon.
Mais non, ban hiver?
styliste moo ma yore.
Non,
Daa yàgg.
Ah
dama bëgg nga solo ñu xam ne la lay styliste
Yàggul avant, juste avant
Assane.
ba Assane lam la jàngal mi ngi ci yow.
décès Thione Seck bi la. Tu t'en rappelles?
Mais non, i Assane ay ministre di dem di ko fay.
Non.
Assane Lo ay ministre doon yi dem di ko fay.
Loolu leer nañu.
Ne ko damay dem tey kii nangam.